Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen fàttali rek liggéeyu daara ji, ku am sa yéene jëme ko ci numéro téléphone bi 77 634 06 68. Danañu tënk kàddu yu gàtt rek ci njaay mi nga xam ni moo nekk ci mbedd mi, waaye nag njaay mi nekk ci biir boulangerie yi. Yaakaar naa ne service d'hygiène war nañ ci def nag liggéey bu am solo, ndax ku dugg ci boulangerie yi, mbedd mi ñi fiy jaay di jaay ay taabal, di jaay ay lekk, di ko booleeg mburu, di jaay beñe. Wallaay suñuy mbokk lañu, te bu ñu sañoon loola ñuy def ñu am lu ko yokk ba nekk ci leneen lu ko ëpp njëriñ. Waaye ni nga xamee ne noonu la ñuy manipuler lekk yi, boole ko ak xaalis bi ñuy wecciku, danger bi ci nekk am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax ñépp xam nañ ne xaalis vecteur transmission de microbe, de bactéries, benn ëpp ko ci njëriñ, benn ëpp ko ci gaawaay laay bëgg a wax, benn ëpp ko ci gaawaay. Kon mënuloo di jaay mburu, nangu xaalis bi ci sa loxo dem ca comptoir ba, comptoir ba musiba la moom, fekk ci ay xaalis ñëw wecc ki loon jënd ba pare laal mburu mi ak sa loxo, beñe noonu, akara noonu, mburoog ndambe noonu, lépp noonu. Wax dëgg Yàlla loolu ku mu teeyul sa xel, ku mu ragalul, ku mu ragalluwul, ba ci ñooñu ngeen jéggal ma baat bi ñuy wax rox caaya. Nit ki di jënd ndawal, nga daal di koy génnee teg ko ci kaw palaat bi wala fi nga koy dagge, jël sa loxo càmmoñ bi jàppe ko ko, parce que ñu ci bari droitier lañu comme man, jël paaka bi di ko dagge sa loxo ndeyjoor, jël sa loxo càmmoñ jàppe ko ndawal li. Wax dëgg Yàlla loolu teey na xel, teey na xel ci ku nite. Kon loolu dañu ne woon daañ ko ci sànni ay kàddu, bu ko defee ñi ko xam ne ñoom ñoo nekk ci loolu ñuy wut ay gants di ko sol, waaye nga wut xale bu nekk ci sa wet boo xam ne bii daf lay weccikul, au moins sa doom nekk ci sa wet ci waxtu wu mu jàngiwul nag laa wax. Loolu daal defe naa ne bu war nañ ci bàyyi xel, parce que wopp yi bari na te nit ñi dañ koy wàllante. Ba tey ñu def benn parenthèse bu ndaw boo xam ni moom it soriwul ak tomb bi ñuy waxtaanee. Démb wala bërki démb ma gis benn vidéo, le comédien national, le clown national lay bëgg a wax, naan réew mi dañoo war a créer ay bërëbu liggéeyukaay. Waa ji di ko laaj mu naan ko ndax fii kat amul fu ñuy defaree ay slip ak i soutien-gorge. Maître El Hadj Diouf dans ses œuvres. Kon ngeen xam ni rek nit a ngoog koo xam ni kii ku exécrable, ndax yooyu wax est-ce que waxu ku responsable la? Usine slip ak i soutien-gorge, man damay gis xel mi naaw jëm ci yu kenn xamul. Kon ngeen xam ni kii moom di wax ay waxam sax nag jaru ko. Foofu laa yem ci parenthèse boobu. May ñëw nag ci suñu tomb bi nga xam ni moom maa ngi jéggalu gudd gi mu nar a gudd, ndax nag importance bu mu am. Mbokk yi, réew mi ñu nekk léegi chantier la. Boo demee ci réewu tubaab ya, nekkatul en construction, nekkul chantier yoo xam ne yii tabax nañ ko ba muy waaj a àgg wala àggale nañu ba dëkk. Ñun ñu ngi ci chantier, lépp a ngi jàllaañoo, xeer yaa nga fee, weñ yaa nga fee, birig yaa nga fële, lépp. Waaye fi mu ne nii liggéey bi des na, tàmbaleeguñu ko. Li ko waral mooy li fi nekkoon lépp dafa màbb, Te màbb googu nag dëgg la, yàgg na, sori na, tàmbaliwul tey ci jamonoy Macky Sall, déedéet. Waaye li ci ëpp nag li màbb dëgg dëggi màbb yi, man bokk ci sama gis-gis, ci Ablaye Wade la commencé. Ñi ci des moom danga naan jéemuñu woon, dañu naan jéemuñu woon. Waaye yàq bi dëgg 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 wuute naa mën a xalaat ci ñi nga xam ne ñu ngi naan bu ñëpp defoon na Ablaye Wade, bu ñëpp defoon na Macky Sall. Yamuñu. Ablaye Wade bi muy dikk, yaakaar ji mu ëmboon, askan wi jël ko jox ko ko, jël seen bakkan yi nos ci buum jox ko, loola amu ko woon, Abdou Diouf amu ko woon. Ndax fekk na booba nag réew mi yu bare tamit nërmeelu woon, waaye ñu yaakaar ne Ablaye Wade mooy ñëw saafara ko. Ba mu dikkee dafa yées. Li tax ma ne dafa yées mooy Ablaye Wade bi mu faloo rek réew mi dafa ubbeeku ci wàllu koom. Ñi yor alal di financer jox ko loxo. Waxaluma ko ko nag, moo ko waxal boppam ci kanamu sëñ Mansour, ne ko man awma problème mu xaalis, problème mu projet bu ma ko def laa am. Kon xanaa loolu mooy xaalis ba bari woon na ba mu jël di ko séddale ñoñam. La xew ci nguur googa musiba naaru laay la. Bu ñu ma waxee ne ma ñii ñi ngi tabax, ñii fi ne tey, ma dellu si ci misaal bi may faral di joxe rek. Boo jëlee dépense jox sa soxna ne ko damay am ay gan, ñaari gan laay am nag, waaye gan yu baax lañ, ma bëggoon nga toggal leen añ bu baax wala reer bu baax, jël 10,000 jox ko. Mu dem daal di jël 2000 wala 3000 duggal la laax boo xam ne bii bu mucc ayib, am lépp lu laax war a am. Bu la ko taajalee sa xol du sedd moos, te mootul da nga ca jële gàcce, ndax xam nga xel ni 10,000 du dépensu laax. Kon moom Ablaye Wade ak ñii fi nekk tey, loolu mooy seen misaal. Ci diggante 50 at yi passé, mbokk yi, lépp àndandoo nërmeelu. Yàgg naa ko wax, duma tàyyaat tey di ko waxaat, ñu joxe ko misaal diine ji. Soriwul ak li fi xewoon ca lu jiitu loolu ñuy wax paganisme, ca jamonoy paganisme ga, ca ceddo gu xóot gu sori ga sax. Te la cay musiba mooy sénégalais ñi ci ëpp dañuy tëggoo suñu diine naan ñoo tane ñi ci des. Kuy comparer Sénégal gi ak Gabon ak Congo ak Togo, mooy yow xam nga ne moos mooma réew deltu na ginnaaw. Ñu nekk nag ci lu xaw a soreek diine lislaam, ba noppi ñu naan diine diine mooy la suñu borom tabaaraka wa taala di wax naan qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'malan. Ñu ne ko ñooñu ñana? Mu ne allazina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Mu ne Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laaj leen ne leen kaay, du ngeen ñëw ma wax leen ñi gën a perte ci seeni jëf. Mu ne ko ñana? Mu ne ko mooy ñi nga xam ne ñii lépp luñ doon jëf ci àddina sànku na, parce que defuñu lañ leen war a defloo, bàyyiwuñu lañ leen war a bàyyiwloo. Waaye lépp nag ñi ngi yaakaar ne ñoom ñi ngi jëf lu baax. Foofu la diiney Sénégal toll. Fu ñu defee benn bu baax daal def nañu ñett ca wet ga, wala fu ñuy defee lu baax rax nañ ca lu tax lu baax loola naax saay. Loolu mooy diiney Sénégal. Kon foofu chantier am na fa. Boo ñëwee ci valeur yi, jom, sutura, teggin, kersa, ñu tàmbalee ci jom. Jom daan na rey nit wala mu gàddaayloo ko. Nit daan na dee ndax loo xam ne lii dafa laal jomam Wala mu génn gàddaay daw dem topp njëm ba fu ko dee fekk, wala feneen fu mu mën a dëkk ji, fu gàcce googee ko dal ba tax jomam sóoru, gàcce googa suulu. Loolu wuute na tey jii ak li ngeen di seen nit ñi di ko def. Au contraire, ñàkk jom mooy tiitar. Bërki démb dégg ngeen ko, waxoon naa ko. Dem njaaloo ak jigéen, ñu foto la nga génn di am looy wax. Ànd ak sab xarit ngeen di ree naan yore lu ma kenn bor. Ahan kay, loolu mooy li wér, loolu mooy wér. Et c'est loolu sa kàddu ak kàddu kooka yéen a yem nag yéen ñaar. Kon ku mu neex gëm la, ku mu neex it gëm kooka. Kon boobu jom jeex na ci valeur yi. Sutura si nag moom, koo waxal mi ngi lay enregistré, koo waxal mi ngi lay main libre, koo waxal mi ngi partagé say wax yoo xam ni vocal yoo ko def. Te loolu li ci gën a yéeme mooy ay nit ñoo xam ne ñi mën nga leen a askanele sax ci xam-xam ak ci diine. Wesaare say wax du dara ci ñoom. Yàlla boo am ak ñoom contentieux. Am na ci koo xam ne kii ci gone yi nekk ci réseau yi àgg na ba ci ne man defar rek, yàq rek laa mën, mënumaa defar. Yàq ko képp laa mën, mënumaa defar. Kon boobu valeur sànku na. Sutura, ku mu neex wuññi sa sutura moroom. Seetoo ni kii bu doon sama ndeyee duma ko def, bu doon sama baayee duma ko def, bu doon sama rakk, bu doon sama jabar, bu doon sama jëkkër. Déedéet, yow daal seq ngeen ko, mer nga wala gis nga ne sa njëriñ amulu la njëriñ, nga weer ko. Nga ñëw ci kersa. Ñàkk kersa gi nag moom TikTok mooy référence bi gën a wér moom. Ñàkk kersa gu jéggi dayo. Am na benn xale rek, am na ku koy laaj naan ko maag yow bu ñu nekkoon ci benn néeg nu muy demee. Mu tontu ko tontu boo xam ne bii wallahi ku ko dégg sa fit day dem. Ñun bi ñuy xale, bés bu ne ma nettali ko, koñ ba ma juddoo yaroo fa màgge fa ci Thiès, ke fa jëkk a sol jupe dañ ko topp ay xeer di ko yuuxoo. Kon boobu tamit ci valeur yi màbb la bokk. Kóllëre nag moom waxaalewu ma ko. Koo waxal tey ma ngay fexe num la waree ëllëg, sans état d'âme. Li muy sóoraale daal mooy lii teew tey jii, te boppam rek la cay xool nag. Bés bu ngeen demoon ba am problème, war la won la ginnaaw du dara ci moom. Ak lalalante ndëgg sërëx, ak yabal nit mu dem di ànd ak sab noon ngir war ko ëllëg, indil la ay preuve am wala indil yàqal ko loo xam ne lii moom nga ca jublu woon. Fii gis ngeen fi ku fi sàcc ay parrainage yu jàmbur, yóbbu ko ngir néewal doole ka mu àndal, ka mu ne woon moom la àndal. Kon foofu it chantier nga fa bu rëy boo xam ne bii bu jara taxaw la. Constitution bi nga xam ne nag moom la ñuy wax moom mooy grand chantier bi moom. Constitution boo xam ne mbubbu politique la sol, politique politicienne, tout est en lambeau. Constitution boo xam ne bii dañ koy jëfandikoo ngir di xeex ay nit, ngir di néewal doole ay nit, ngir di naax saayal alalu jàmbur, ngir di damm ay sañ-sañu doomu aadama. Boobu constitution it chantier la. Loi muy yoon bu àggee ba ci ñu mën a yeew gémmiñam wala ñu koy télécommandé. Télécommandé mooy lu mel na rek jàpp sa xuusmaa ñàpp di ñot di buum yi, fu la neex jëme ko, lu la neex defloo ko. Loolu ku ne amul ci réew mi, da ngay wax lu la neex. Kon fu la loi tolle foofu, c'est l'occasion de rendre grâce, de rendre hommage aux vrais hommes de loi. Am na ci réew mi nag, waaye ils sont en très grande minorité. Loolu ñuy wax citoyenneté, nga xam ni doomu aadama yi day nekk ci réew mi, yëg deretu réew mi di daw ci sidditam, muy respecter réew mi, Loolu mooy citoyenneté. Mook civisme soriwuñu. Dévouement à la collectivité. Nga xam ne yow réew mi dalay ñor, dëkk bi dalay ñor, koñ ba nga dëkk dalay ñor. Loolu mooy citoyenneté, mooy civisme. Waaye nag man li ma gis ay ree la may def léeg-léeg. Baare mbedd mi ne danga koy bale. Jël sa peinture di peinture fu ñu la peinture loowul. La ca gën a soof nga daal di jël benn stel ay pono def ca, wala nga jël sa pancarte def ca. Tëli bii nga xam ne moo jóge gaar bi jël yoonu paaleen bi ca diggu tëli ba booy jàdd jëm kër maam Cheikh Mbay, ab panneau lañ fa def bind ca stop. Guddi ku jóge fële ak vitesse boo ko bàyyiwul xel ci kawam nga jëm. Mës nañ faa teg dara, ab birig bu ngand, oto dal ca. Ingénieur bi ko fa doon def, bi doon rëdd tëli bi, da ngeen koo gën a xam lu fa jekk ak lu fa jaadu. Te salir tilimal am na lu ko gën. Bu fekkee ne seetal rek, bul tilimal, bul tilimal. Bu fekkoon ne kenn ku ci nekk li la war def nga ko. Bu doon citoyen bii setal na këram, maire yi def liggéeyam, camion yi di ñëw di jël si ordures yi nga xam ne dañ ko ko fay moom, ay impôt ak i taxe. Bés bi mu war a ñëw mu ñëw ko, nga génne mbalit sa buntu kër. Léegi ay charrette ñoo koy def, nga li obligé di ko fay te muy liggéeyu mairie. Kon loolu du civisme, du ci mairie, du ci citoyen bi. Kon su fekkoon ne yow mii dëkk ci koñ bi demuloo tuur mbalit ca sën ba, sën boobu du mel noonu ba ñaaw ba jéggi dayoo ba xale yi ci koñ bi war a xoj xëy naan nañ ko dem defali set setal. Kon mairie deful liggéeyam, waaye yéen it defu leen lu jekk lu yiw. Kon réew mi mbokk yi, c'est le grand chaos. Ndax nit ñi ñoo rabu àll yi wala iyaazu billah ñoo yem ci yàq, ci tilimal, ci tooñ, ci jalgati, lépp sens dessus dessous. Kon ni ñu ko doon waxee, kon diine jeeg réew meeg valeur yi yépp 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 jàllaañoo. Loolu nag moo jur ndool gi, coono gi ñuy jànkoonteel. Loolu jikko yooyu, melokaan yooyu, fam façon yooyu, feem yooyu ñoo tax lépp yàqu. Napp gi yàqu na. Nguur ak citoyen am nañ ci responsable. 90% yi responsabilité nguur. Ndax ku jaay am ndox, jaay koy jàmbur, ñu dikk di manq ak seeni bateau, lu ca yàqu yowa. Napp gi, mbay mi dem ba 2022, 60 ans 24, 60 ans d'indépendance. Tubaab yi bàyyi woon fi ay machine ak usine bu ñu doon wax Sismar. Tubaab yooyu ko fi bàyyi woon tey ji ay tracteur la ñuy liggéey. Xel xalaatul ñuy takk fas di ci yeew ab machine. Artisanat bi loolu moom wax naa ko ba tàyyi, duma ci dellusiwaat. Boo defaretee dàll du jar. Ngaaya ngi nii, ay grand expert a fa nekk ak feneen ci biir Sénégal. Tailleur yi liggéeyatuñu ndax fëgg jaay bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñu ñëw nag ci suñu wér gu yaram. Wala yaasu billah, ku am cancer da ngay dee boo amul yi mbokk, amoo tuut. Ndax chimiothérapie moom yaakaar naa ne Touba am na benn fan yi. Ndakaaru nga ko daan defe ji. Munoo semaine bu nekk nga dem ñaari yoon, ñetti yoon. Kon nooy def? Da ngay toog xaar dee. Jalis waxaalewu ma ko. Louga bi mu ko amee yaakaar naa ci 2 wala 3 at lay toll. École yi màbb nañu. École yi màbb nañu. Njàng mi ci boppam moo màbb. Xaleel bu njëkk ñun bi ñuy xale, man entrée en sixième ba ma ciy toll, su ma defee rédaction ku ko liir da ngay yéemu. Da nga daan dikk ci koñ bi ñu lay woo maire yeeg paa yi di la bindloo ay leetar. Xale yi nekk collège fi mu ne nii mënuñoo bind leetar. Suuf si ci réew mi ñu pasar pasaree ko, saax saaxee ko. Kon foofu itam chantier nga fa. Te loolu lépp ñuy dund mbokk yi, Moo indi ay gune ñoom itam dem ba amatuñu yaakaar, ndax gisuñu yaakaaru mag ñee tas. Kon yaakaaru gune yi day tas. Ñu nàkk seen jë, topp désert bi, topp ndox mi, topp àll bi. Fu ne ñuy dem ay Nicaragua, parce que yaakaar a jeex. Te jikko yooyu ñu leen wax, chantier yooyu ñoo màbb réew mi. Te nag lu mën a nekk la nit ñun li ñuy dund nii. Ñi nekk ci leneen ñu daw di leen wuti, mais lu ñu woon noonu. Dëgg la, am na loo xam ne lii ci jomu nit la, ci fulay nit la, ci fayday nit la, ci détermination nit la. Waaye am na loo xam ne lii ku ne xam na ne am réew a koy taxawee. Réew yooyu nga xam ne ñoom ñoo émerger tey, dañoo dem ba jël conscience ci seen situation, xam ne bii situation du dem. Loolu ñuy wax sursaut national. Ñoom ñu taxaw nag tànn ku leen doy, te kooka leen doy du def la ko neex, du ko defee na ko neex. Ñu ànd ak moom mu liggéeyal leen seen réew. Su mënul, ñu seppi loxoom, yëlëb ko ba mu set, sànni fee, jël keneen teg fa. Loolu moo leen yóbbu fii ñu àgg tey ji. Réew yi nga dégg yépp, suñuy doom di daw di fa dem, ñun ñuy daw di fa dem, wala bokk feebar faju ji, ñoom ñuy ŋàbb di ñu indil suñu alal yeeg suñu yii la ñu doon jël ji ko jëfandikoo. Suñuy fer ak suñuy phosphate ak suñuy zircon ak suñuy diamant ak suñuy or, suñuy pétrole dong moom la ñuy jël. Waaye fulla jaag, jom jaag, takku ga nga xam ni moom la ñu am, ñun moom la ñu amul. Moo tax ñun ñu des ci nii, ñoom ñoo nga ca leneen. Kon mbokk yi, chantier baa ngi noonu. Yaakaar naa ni jot na nag ñu tàmbalee teg ay briques. Te loolu nag ci ñun ñii lay des. Bu ñu sàgganee ba jël suñum réew teg ko ci loxo yoo xam ne yii amuñu soxla ci ñun, dañuy continuer waat rek. 2024 agsi na. Ay ca bisimilaay, bu ñu ko nangoo ñun dañuy continuer defaat 5 ati coono. Te mën naa am day làbbali nag demaat 10 atu coono, wala nga ne dañuy continuer ci coono ba suñuy sët fekk fi coono bi, wala iyaazu billah. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.